Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Layen Tribu TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira, di ko ñaanal mboolem jullit. Di ñëw ak yéen ci suñu émission jàkkaarloog suñu Seyda, mu nekk ci suñu ñaareelu jotaay boo xam ne ñu ngi koy def ci chaîne bi di Layen Tribu TV. Tey nag ñu ngi ànd ak suñu Seyda, suñu soppe, suñu xarit, muy Seyda Fatima Lo bu Tuuba, hafizahullah. Moom la ñuy àndal tey ci émission bi. Ñu koy jox mu nuyoo, bu paree ñu doog a tàmbali li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Seyda, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox kàddu gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal kaddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi borom jàmm dolli ñu jàmm. Seyda Mariama, ñi ngi lay dalal ci émission bi nga ñëw ngir ñu toog ci jàkkaarloo, fàttaliku lu paase, di ñaan Yàlla suñu borom mu doon njëriñi kese, incha Allahu. Di la ñaanal bu baax, Yàlla sàmm la te aar la, sàmm njaboot gi. Di ñaanal amir mi nga àndal ngir ngeen jóg ngir yëkkati yooyu kaddu, suñu borom barkeel lépp te fay leen yow.
Macha Allah, amin. Seyda, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax ci suñu jotaay bi nga xam dañ koy ànd ak suñu Seyda yi. Macha Allah, mbokk yi, ñu ànd tey ak Seyda Fatima Lo bu Touba. Seyda Fatima Lo bu Touba nag, yaakaar naa ni du ñu ko présenté kenn, macha Allah, ndax xam nañ ko ci taxawaayam bu am solo ci société bi, waaye xam nañ ko ci njàngale mu rafet ci li nga xam moom mooy diine l'islam, macha Allah. Seyda, suñu laaj bu njëkk bi mooy bëgg nañoo xam tuuti ci jaar-jaari Seyda Fatima Lo, ay jaar-jaaram naka la demee?
Macha Allah, Seyda Mariam, ñu ngi lay jaajëfal baax ci question bi. Ci yenn jaar-jaar, yenn ci suñuy jaar-jaar. Jaar-jaar bi ñuy njëkkee sante borom bi subhanahu wa taala mooy ba ñu Yàlla tànnalee borom kër bu baax, muy docteur Serigne Elimane Ndiaye, nekk borom xam-xam. Yàlla may ñu ay keppaaram, ñi di ca toog di jataay ak moom, ba lu ñu am ci xam-xam, ginnaaw Yàlla, ci moom lañu koy tibbe. Waaye borom keppaar googu mu yoraale keppaar goo xam ne yarub lislaam danga ko fay tibbe, ndax moom ci boppam noonu la ko Yàlla may. Yal na ko Yàlla may wér te kattanal ko ba mu fekk njëriñu njabootam, waaye fekk lépp lu mu sumb ci yoonu lislaam. Loolu boo leen déggee ñu wax ko, mooy jigéen lu mu man rek, ginnaaw Yàlla, kaka Yàlla booleel la. Jigéen mënta bàkku sans borom kër, mënoo dëgër sans borom kër. Kenn du la jox responsabilité ci société bi te amoo borom kër. Mooy wéeruwaay bu gën a mag ci jigéen. Wéeruwaay ba nga xam ne moo ko jiitu mooy wéeruwaayu ñaari waajur, te fekk danga jógeegul ci seeni loxo, ñooña nekk sa wéeruwaay, ba responsabilité boo am ci société bi rek, ca ñooña lañ koy wéer. Kon dañ koy jaajëfal bu baax, di ko wax ne fu ñu toll rek dañu koy ñaanal, ndax kàddu gi moom la. Su waxoon ne tey boo génn buntu këram bii kat, duñu ko génn. Moo tax li ñu Yàlla njëkk a teg mooy respecté kàddu boroom kër ci wàllu néegu sëy bi. Kon loola ñi ngi ñaan Yàlla matale ko ci moom ba am ca ngërëm la. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye bu ñu ñëwee nag ci beneen jaar-jaar bi, mooy lii di sëy. Lan moo tax ñu yëkkati ci suñu kàddu di ci wax, Seyda Mariam? Mooy dañoo gis ne jigéen mënta nettali ci boppam lenn te sëy njëkkewu ci jaar-jaar. Maanaam jaar-jaar bi ci njëkk mooy jaar-jaaru bi yar. Ña war a def ci yow ay qualité, yar la ca fañ la war a yare, ñooñu mooy ñaari waajur yi nga xam ne ci seeni loxo nga wadd. Ñooñu ñoo lay defar ba nit ñi am confiance bu doy, wóolu sa ñaari waajur yi nga xam ne ñoo la yar ak seeni jikko ak seen taxawaay ci yow, ñu xam ne kii kat sopp nañ ko, mën nañ ko yóbbu suñu kër, ndax gàncax la goo xam ne bu ñu ko yóbbu am nañ ci moom yaakaar. Loolu mooy li nga xam ne ci loxo yooyu ngay njëkk a génn, ñu muur la guddi indi la. Seyda Fatima Lo, sëy nekk loo xam ne voyage bu njëkk la ko def, mu bari lool ay fàttaliku yum ciy def, Ba tax mu jël décision ne man de sama dund maa ngi ko bëgg a jaar ci weccax tonte ak jigéen ñi nga xam ne dañoo jóg ngir bëgg a doon misaal ëllëg fii ci àdduna ak àllaxira. Lan moo ñu koy may ci biir boobu programme bi ñu Yàlla jox muy néegu sëy? Lan la ñuy def ba am ko? Loolu mooy waral waxtaan yi. Saa boo leen dégloo, da ngeen di dégg li ci ëpp boo ko tënkee nañu muñ, ndax dafa gisul beneen ordonnance bu ëpp muñ ci biir néegu sëy. Même boo delluwaatoon ci fiñ la yaree, boo muñul, yar bi war a nekk ci yow muy éducation de base bu dëgër bi doo ko am. Kon suñu kaddu yépp ci muñ rek lay tënku. Ay dañ cee jaar muy doomu aadama dafa mënta dund sans ay mettit mettit. Doomu aadama mënta dund sans ay jaar-jaar, ndax jaar-jaar yooyu mooy tax lu la Yàlla may rek boo fàttalikoo danga koy xam. Ndax bi ngay sëy si kat, yaa ngi ñëw, waaye benn néeg rek nga fa fekk wala ñaar, bii sa goro bi yow. Tey ngay fàttaliku ne dangaa dem ba kër gi, macha Allah, tabaarakallah, ñaata néeg a ci nekk, waaye benn rek nga ciy tëdd, benn lal rek nga ci mën a tëdd. Kon la nga toog ba di ko xaar ba Yàlla wërsëgal la dund googee ba mu fekk la fa, ba li nga doon ñaan Yàlla may la ko, defe naa ne boo ko bokkee tamit day doon loo xam ne lu yaatu la, loo xam ne jaar-jaar la ci man ba di ko fàttaliku. Nan laa def ba dal googu ak muñ googu ak soutenir googu ak sutura soosu, Yàlla suñu Borom moo koy may ku ko soob. Mu may la nga fekkee ci 20 at ak nangam yaa ngi ciy dugg ci sa diggante ak sa borom kër. Kon yaa ngi ci carrière bi. Carrière boobu noo ko dundee ba yow jàmm rek nga cay dégg, ña nga bokkali jàmm rek nga séq ak ñoom. Loola moo mat a tax ñi jël responsabilité yi di ko génne pour nit ñi di ci jariñ. Seyda Mariam, jaar-jaar bi loolu moo koy waral, ndax nit ku nekk rek la nga jaar ba gis ca njariñ, jëriñ ca ña nga nekkal muy sa société. Loolu moo waral kaddu yi di génn tey bay tasaaroo, waaye duñ ca dara nag, ndax lépp lu ci am rek muy ak gindeeku gu ci am rek, képp koo xam ne déglu nga am loo ca gindeeko rek, santal Borom bi, ndax kat mooy ki la may nga mën a dem ba dajeeg yooya ba am ca dara looy seet ba ne ah, ndeke man li may daj ci métit, ndeke am nañu ko daj ba toog te ba tey ñu ngi dund te dara yàquwul ca la ñuy def. Ñu ngay sant Borom bi subhaanahu wa taala. Te mbokki jigéen ñi, bala ngaa xam ne sëy bi muñ a ko ëmb, nga muñ bay waaj a jeexal. Ci ngay xamee ne su ma yëgoon day metti lool. Bu dee goro bu metti nga ci taseeloon tey, muy yaay joo xam ne dafa taroon ba nga defee ne dalaa bëggul, fekk na dala doon defar. Macha Allah, tabaarakallah, man sama goro daf ma doon defar, waaye merew ma ko benn yoon, ndax saa bu ma fàttalikoo fi mu ma jaarale rek, jeeg ji bari nañ ci kër gi, waaye bi ñuy ñëw fekk nañ doole ja néew, man ci digg dooleem laa ko fekk. Mu yar ma ci loolu, lay tàng ca tàng ca, la cay sedd sedd ca, waaye tey lépp a sedd. Waaye boo ciy doog a dugg nag doo ko xam, danga naan sama yaay gu borom kër bi bëgguma, yow rekk la bëgg. Nit ki ka lay xàll di la won ne lii nga def du noonu te man la koo wax direct, kooku mooy ki nga xam ne ma nga lay dimbali. Kon suñu doom yi buñ nee goro duñ ko fekk ci kër gi ak Yàlla bu ma ko fa fekk, moo waral sëy yi yëngatu. Mag lu mu mënul ci kër, keneen mënu ko cee remplacer. Te bala ngaa xam ne yaay moo baax ci biir kër gi, nga am benn problème te amoon ak moom jàmm, comprendre ko, ndax mag mag rek la. Yaay amul sikk, ndax doo wax mukk wala nga nangu ko wax sa yaay am na sikk, doo ko nangu. Te foo nangoowul ne sama yaay am na sikk ñu wax ko ko, bul wax yaay jàmbur am na sikk. La nga gis ba nëbbal ko ko, boo ko nëbbalee sa yaay borom kër nekk ak moom. Man sama yaay muy sama yaay borom kër, damay am fierté di ko tudd. Adja Diop Sey la ñu koy wax, mu nekk mère bu responsable, bu téye ak njabootam ci responsabilité, bu téye kàddoom. Kër gi benn kaddu moo ciy dox, muy kaddu mère bi. Lu jafe tey ci ëtt yi, nga dem fa fekk ñu ne borom kër yi ne boo bëggee dem barab sàngam de, bay boo nga dem tàggu sama yaay, bu la bàyyee bàyyi naa la. Ñun dem nañ ba loolu la ñuy dund ci biir kër gi, mère bi moo ñuy far bàyyi. Balaa ñoo dem ci borom kër yi dañuy dem neexal ko, ndax xam nañ responsabilité am ak lim am ci ay doomam ak cër bi ko ay doomam sédd. Sama borom kër soo ko bëggee nax rek, jaaral ci yaayam, li nga bëgg danga koy am. Kon loolu war nañ cee jàngataat ne yéen ñi nga xam ne yéen a yor ay soxna ci kër yi, da ngeen bàyyi xel ne jigéen sëykat rek la. Kuñ la indil la rek, te la tax mu bëgg la bañ indil la ko, ki ne ci kër gi moo ko samp ne bu fekkonte ne benn loxo nga mbaa benn bët.
Mbaa mu di la xool ba nga nekk ab handicapé. Pour nga am soxna rek, loolu problème lay doon. Kon na kenn ku ne bàyyi waajuram bu jigéen la mu daj ci yow ba nga toll foofu. Jigéen ji sëy si ci biir kër gi, na nga nangoo dékku naqar yi nga fi fekk yépp, ndax yaa bëgg. Te nit ki boo ko bëggee, da ngay bëgg ay waajuram, bëgg ay rakkam. Mbëggeel googu dafa am lu koy ëmb, mooy jikko yooyu nga séen ba di ca am lu la naqari, mooy liñ la indee ci biir kër gi pour nga dékku ko, dimbali ko ci. Borom kër bi mënta toog samp kër te woowu la, yow soxna. Mu ñëw, mu ne la tegg ci wetu côtéem bii ñu la bindee, muy faaram gii, mu daal di mat sëkk. Góor fekk takkul soxna, espace lay am. Yow mi ñëw nag ba dugg ca, yem ca kepp, yaa dugg ca biir, yaay mënta yegg foofu. Ba ñu defee espace boobu tamit, neewuñu nañ jël yaay dugal ko ca de, déedéet, dañ ne soxna rek moo ca mën a dem. Kon soxna fa nga mën a yegg, nit mënu faa yegg. Man li ma gëmul mooy man naka ngay bañee yaayu borom kër, wala ngay dem di xalaat ba ne duma ko fekk ci kër gi, wala nga ne kii de dañ ko war a génnee, mbaa naa dem bàyyi ko fi, tax nga takk sa bagage yaag sa borom kër dem luyee ji, bàyyi yaayam di dund ak yaay, ngay dund ak doom joo xam ne ndeyam ngay souffrir, nga bokk doom yóbbaale. Kon loolu bu ko jigéen jàngatee, war naa xam ne boo muñul ci biir kër gi, loolu yi nga bokk, danga bàyyi ginnaaw yaayi borom kër, waaye yow buñ lay bàyyi dañ lay diri ba ca mbedd ma ñu teg. Suñu borom ak xam bi mu paree teg ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, troisième position mooy aqu ñaari waajur. Kon jigéen ñi, kër kër yi àdduna si bu mu tax mukk mu metti ba tax nga ne ki nga nekkal abandonner sa famille. Kon loolu nekk na loo xam ne jaar-jaar boo xam dama leen koy dénkaat, te bokk na ci li yëngal kër yi ba kenn mënatut a bokk, kenn waxatul, kenn joxeetul xalaat, kenn diisootul. Bu ñu ñëwee nag ci yaayu boroom kër, ci dund gi nga xam ne mooy tax xale yi jigéen yi duñ ko attan, mooy dafa am ñenn ci ñoo xam dañ leen a yar, ay mag yu yaru lañ, mag yoo xam ne dañoo xam àdduna, mag yu yeewu. Waaye da ngay tas ak mag moo xam ne xel ma moo gàtt, ndeysaan, mu dund lu metti nag, daan wax ci xelam ne su sama jabar, sama doom bu amee jabar, lii lay dund. Koo xam ne da daa taxal ne bu gisee nga taalum gaas, xol bi du neex, yow yaay wëlbatiku di ko neexal, yow mi nga xam ne yaay sëy ci biir kër gi. Koo xam ne ci pajaas la daa tëdd, da ko doon ñaw, lay ko ba mu nooy nepp mu tëdd, tey ñu karal la ko, tegal la ci matériel boo xam ne boo taxawee di gis sa bopp. Kooku il faut nga neexal ka nga nekkal. Bu fekkee dafa tàng, day am meer yoo xam ne buñ la ko sampalee te sampaluñ leen ko sax, da ngay am problème. Waaye loolu yëpp ab yara koy dig, ndax matériel boobu soo ko wanee jikko yu rafet avant muy ñëw, bu ñëwee il faut mu daagu fa ne la yàlla na la ko Yàlla sàmm. Waaye dafa am looy liggéey ba tax mu nangu ko. Waaye li ngeen di wut mooy jàpp mag ñi, taxaw ci seeni diggi bopp ba pare na bëgg bu la doomam financé mu ànd ca. Déedéet, nit day ànd ak yar, yar ak kersa moo lay may loo am ci biir kër gi, ndax koo seqalub yar mu seq ak yow kersa. Kon loolee ngay wax day am lu koy jiitu, mooy respect bi nga koy woon ak personnalité am ak dignité am ak ni mu toll ak na nga koy juboolee ak doomam, la nga koy dollal ca doomam, xàll ba nga koy defal. Ndax loolu yépp nag bu ñu ko takkee, sa bopp nga koy defal. Na nga wér ne kooku ngay nàmpal, muy góor muy jigéen, jigéen a ngi fiy teral ndeyam ba mu tedd, góor a ngi fiy teral waajuram ba mu tedd. Waaye loolu yépp la koy waral mooy fonctionnement boobee nga doon def mooy dellu si waat ci biir njaboot gi. Ndax bu ñu màggee dañuy gis di xool ni nga téye ak ni nga leen ci yaree ci laabiir ak mën a maslaa ak seen famille ak bëgg seeni mbokki baay wala yaay. Ñoom ci xale yooyu, ci yooyu la ñuy dund. Nit ki li nga koy yara rek ci lay nàmp. Kon lii mooy li nga xam ne war nañ ko bàyyiwaat xel ci biir kër yi. Xam ne sëy bi nag yaay da cee bokk ak rakk yi ak tamit société bi. Sëy Sénégal nag, bu ñu ko tegoon ci foofu mu nekkoon rek, benn problème du am, ndax nit ñaa ngi doon sëy te tas yi bariwul. Nit ñaa ngi doon ànd ak seeni goro te kenn du leen dégg. Nit ñaa ngi doon jël sa goro def ko xarit ba ñu koy woy naan yow mi nga xam ne yaa def sa goro xarit, tey jii laa lay jàmbal ba mu neex. Loolu mère yee koy defal jéeg bu ñuy gërëm. Moo tax bu ñu demee ba jéeg bi ne man faaleetuma ngërëm, man ngërëm du dara, ab bàkk la boo xam ne jéeg buñ ko teg dañ lay won ne la nga defoon ci at yi passé yépp delloo nañ la ko, tey jii zéro nga nekk, fexeel ba dellu si waat ci. Ndénkaan la lu rëy loo xam ne buñ ko defee jeeg day jooy, ndax day fàttaliku jaar-jaar bi mu jaar, dafa woon ne du ca génn bañ taxaw di ko ko wax, mbaa mu gëm ne ñam nekkaloon dañ koo fàtte. Déedéet, fàtte wuñ ko de, waaye dafa am lu ñuy xaar. Liggéey du sotti rek ñu daat lay fay.
Tubaab bi sax bu lay fay day am heure bu mu lay jox. Kon sàkkaana boo nekkee foo xam ne sa bopp ngay liggéeyal. Sëy bi mission la boo xam ne jaar-jaaru jigéen la, nga mën a toog ñuy nettali ëllëg nga doon maam. Ndeysaan, kenn ku nekk di fëgg dënnam. Tey sët yu bari dañuy bàkku fëgg seen dënn ne man kat sama maam mooy diw. Buñ ko waxee ñépp naan ko wallaay tey sa maam li mu liggéey ci société bi ak li mu defar ci ay jigéen ak li mu dalal ci jigéen, li mu tekki ay ëmb yu doon dem. Loolu victoire la ñu koy wax ci soxna su baax. Loolu réussir la. Waaye tey société bi dematul foofa. Ña nga jëli la nga xam ne mooy li yées ci ñun, li ñu yàqal lépp mooy dem di xool ñoo xam ne suñuy noon lañ, yàgg nañ. Nu ñu def ba yàq société bi lañ def ba ñëwee jigéen ñi lañ njëkk a utiliser, ndax ñoom ñoo yor mbir yi. Boo demee ci internet bi, boo doon contacter tey jii benn groupe, ñaata jigéen ñoo ca ne? Ñoo ëpp foofu góor ña. Ña ngi cay seen, boo ko dee wàññi ay benn la ñuy doon wala ñaar, ndax góor ñi amuñu jot. Waaye ñun jigéen moom am nañ jot. Ñu ne léegi doxi amatul, seetente amatul, waxtaan amatul. Tey la gën a am, ni mu amee moo gën a grave sax nag far, ndax dafa yomb. Dafa yomb nga toog léegi daal di connecté ku nekk Amérique, waxtaan ak moom lépp, sottil ka li ne ci kër gi lépp, moom it mu xam, daal di jéem toogaat moom it sottiwaat feneen, beneen dëkk, nga di ko wër balaa ba sete jot. Ñaata dëkk lañ contacté kenn xamu ko. Te loolu yëpp tubaab bi foofu la mën a jaar ba daan ñu, daan nañu ba pare, na ñëpp nangu. Li ñuy ñaan na mooy jël ay ñaan di ko wéetale suñ boroom, di ñaan Yàlla mu muccal njaboot gi, ndax fa ñuy dem ba di fa lonkoo dara, ñun mënuñu faa yegg te xel yi du fa laal. Loo science na amul, yow mbokk jullit, am na. Moo tax may dégg benn jeeg ji nga xam ne dañuy sëy ci kër gi, seenu làmmiñ saf lool, ñu defee ne ndam la ba di ko nettali naan man de kenn ñemewuma laal, ku wax ci man xam man mayuma leen dara. Ñooñu da nga leen di teel a freiné, daat koy def ndam. Naam, ay famille nag dafa am, am na famille yoo xam ne moom feeg saaga woo duñ la respecté, ndax noonu lañ yaroo. Am na famille yoo xam ne feeg waxoo ci ndànk kenn du la teg sa place, ñoom xamuñu wax ci kaw ak réelli réelli. Am na famille yoo xam ne ñoom julleeg jàpp ak diine la ñuy jàppe nit soo bëggee seen alal ak seen jàmm. Kon kenn ku ne dafa war a jàngat ban famille nga tase. Loola mooy tax nga mën a toog ci biir ëtt bi. Njàngum daara moo gis, xoolal sëriñu daara bi ba xam fu muy commencé. Waaye boo ñëwee bëgg a commencé saar wu mu la joxul, boo ñëwee di ko tari danaan la waxuma la lii, da ngay juum. Njuumte boobu moo ne ci biir kër yi. Nañu xool li kenn ku ne sa famille ba nga wàcc, Yàlla séddee la ko la mu yeyoo, nga di ko def. Tey boo tasee boo xam ne day saaga, mbokk jullit, yow ñu yar la ci ëtt boo xam ne yarub lislaam la, yow ñooñu liggéey bu rëy la la suñ boroom jox, nga defe ne da lay mbugal. Déedéet, dangaa war a dugg ci kër gi soppi jikko yooyee muy sab liggéey ba keroog ngay faatu. Bala nga faa jóge ñépp soppeeku, ñu ne kii bi muy ñëw ci kër gi lim fekkoon kër gi, waaye muñ nga ak mettit yañ ko daa teg yépp, moom da koy jëloon rek di ñu ko jaayee ñun diine. Ba tey ñépp muur, ñépp di julli, kenn ku nekk yaa ngi ko jox respect boo xam ne avant nga koy jot nag, yow bokk jullit moom, wallahi sonn nga. Loolu mooy muñ yi nga xam ne yenn saa yi nga tasee famille bu doy waar, yow yoruñu sa jikko, waaye da ngay jël sa jikko nga di ko dunde ak ñoom, mooy tax nga avancé. Ndax boo dee dunde sa jikko ak ñoom rek, duñ la def mukk lu la naq. Ñaareel bi mooy dund gi dafa am nattu yi ci nekkaat, muy nit ki nga xam ne yaa ngi ko fekk ci biir kër gi, Yàlla may la yow ay jikko yu rafet yoo xam ne personnalité bi l'islam bu nekk ci yow, yar boo xamante ne ñi nga fekk si amuñu ko, ñooñu seeni xol du mën a neex ci yow, duñ la mën a supporter. Ndax li tax mooy li nga yor ba bëgg leen cee yar, ñoom tamit dañuy jël li ñu yor ñoom defe ne mooy dëgg, bëgg la cee yar yow. Foofu nag mooy jigéen ñu baax ñi nga xam ne dañoo muñ ci seen biir kër yi ba defar ña ñu yor. Rawante bi foofu la. Waaye rawante bi nekkul sax ci lii ñu nekk nii nga xam ne njëkkante la ak maa fas sama jëkkër ak maa def lii. Déedéet, fexeel ba soppi ña nga ne, ba fu ñu tuddee il faut ñu dij la na diw sàngam nañu ko woo, ndax moom bu ñëwee lu baax rek lay wax. Kenn ku nekk bàyyi la xel. Mbokki jigéen ñi, loolu mooy ëllëg su ma fi jógee samp naa fi loo xam ne ba ci samay doom. Da ngay gis fii jigéen ju faatu, ay doomam bu ñëwee ci xew ñëppay jóg, bàjjan yeeg maam yeeg ñëppay jóg dar ko. Lu tax? Mooy seen yaay lañ jeexaloo gugul ci seeni xol ba léegi, te loolu moo ko liggéey ci seeni xol. Tey am na doom yoo xam ne dinañ ñëw ci milieu, kenn bu nuyoo kenn du leen fay, ndax dund gu metti goo xam ne dundoon na ko ak famille waajuram. Génnoon na bàyyi seen yaay muy taxawaalu, wala defoon na écarté na woon seen càmmiñ ba duutu leen jox, duutu leen may, duutuñu wax ak moom. Yooya mer la ñuy ëmb di ko sumb ci xale bi, te fekk yow dem nga muy dund dund gu metti. Loolu yow yaay yaa ko bàyyi ginnaaw. Kon liggéey bu rafet Ak muñ dara da koo dàqul ci dund gi. Képp koo xam ne yaa ngi sëy te pareegoo ngir am xolub muñu encaissé, boo ko amul rek bay boo nga ne man yëkkati sa loxo ne des na, naa toog ba ci kanam, ndax sëy loolu lay laajte. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah. Waa lii de xam naa ni moom am na solo lool te jaar-jaar yi rafet na lool. Mbokk yi, di ko gën a dëgëral ak di ko gën a féddali, macha Allah. Ñun de bi ñuy xamee Seyda Fatima ak léegi ay at yu xaw a bari la, waaye booba ba léegi ci nii muy waxee nii, ni mu nettali nii, loolu rek lañu xam ci moom. Bokk na ci koo xam ne def na ci ñun lu bari de, loo xamante ni yokk nañu ak muñ ak góorgóorlu, ak boo bëgg ñu def yenn yi sax ci sa néegu sëy danga koy bàyyi. Macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, yal nañu ko Yàlla fayal. Mu mel ni kon loolu bari naa ci moroom, ndax ñu bari bi ñu xamee Seyda Fatima tamit ba léegi lii lañu xam ci moom. Ba ku ko dégg ci ay waxam, wax ji ne daa dugg sa biir xol, ndax wax ju jóge ci xol kat ci xol rek lay tàbbi. Macha Allah, mu mel ni Seyda, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innamal a'malu binniyaat, jëf yëpp ci yéene lay baaxe. Dafa mel ni kon li indi problème yi tey ci société bi, ci sëy yi, mu bari problème lool. Te ba ngeen dalay wax yàgg na, waaye ñu mel ne bañ dalay wax yàgg na, mu mel ni nag ba tey la wax ya di bari bari ñu di ko dégg, tey la problème yi gën a yokk ci tas bu bari bi wala problème yu bari yi ci néegu sëy yi. Da ngay dem a dem dem ba da ngay jaaxle ak ànd ak li ngeen di wax lépp lépp lépp. Waaye la jiitu loolu sax nag mu suñu diine lislaam, yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci mboolem mbindeef, bu mu tëddee ci lalu faata war a dem, bokk na ci li mu doon def mooy dénk góor ñi li nga xamante ni moom mooy jigéen ñi. Seyda, kon mu mel ni tey dafa mel ni responsabilité góor ci yor soxnaam, wala boog responsabilité góor sa yërmande ja ak ndénkaane li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon jigéen, mu mel ni benn loolu dafa tumuranke, wala mu mel ni yére bu set la ba nga xamante ne moo doon am ca sëy ya, comme ni nga ko nettalee nii, ndax yéene da cee am loolu solo. Sëy bi jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla boo ci dugg nga ci ànd ak yéene bu sell, lépp loo ci def war nga ko def na ko Borom subhaanahu wa taala bëggee. Waaye Seyda, da ngay gis koo xam dafay dugg ci néegu sëy, jigéen joo xam ne balaa nga dugg sëy ba wala nga dugg fa ak yéene bu sell, la nga fay duggee mooy lan? Njibar, maanaam ay bàkkaar nga cay dugge. Naa njibar borom kër bi Yàlla di ma bëgg a booleel, ba su ma ñëwee ci kër ga, man lépp lu ma ko wax rek moom lay dégg, daf may topp ne koo xam mala boo xam daa topp boroomam, lu ma ko wax ci lay nekk, lu ma ko sant ci lay nekk, ba waa kër ga nga ko fekkaat sax muy ab fameem, ay waajuram, ay rakkam ak i magam, daf leen du mooy wan leen ginnaaw ba yow rek lay topp. Nga gis ñoo xam ne ci jigéen ñoo xam ne dañuy manigance seeni borom kër, ba borom kër ga day génn ca famille boobu mu nekkoon, ndëgër laayam googu nga xam mu nekkoon ay waajuram, nekkoon ak famille, macha Allah, ay magam ak rakkam, ñu nekkoon ci nekkin bu rafet, danga koy far génne. Gis na ci jigéen joo xam daa génne borom këram, ànd ak moom mu daal di koy luyee jil. Loolu nag loo ci gis nag, gisu ko ci ku ko def nag ba am ci résultat yu baax, ndax ay musiba rek lay jur ca fa ñu nekk. Kon mu mel ni loola dafa tumuranke, yéen yi sell yooyu ñu dugg ci sëy yi. Waaye góor ñi, Seyda, mu mel ni kon ba tey bii dama koy séddale ñoom ñaar ñëpp, mu mel ni kon tànnin ba la ñu ratee tànnin, ndax góor bu demee bu rawut soxna daf ko war a tànn, waaye jigéen it bu demee ba borom kër war koo takk si moom war naa tànn moom it borom kër, du n'importe qui lay dugg. Kon mu mel ni léeg-léeg da nga naan départ ba moo faussé, muy tànnin ba, wala léeg-léeg da nga yéene moo amul ci sëy yi, ku nekk ak intention ba nga cay dugge. Bu fekkee da nga caa duggee ak njabar wala nga duggee ci ak ab bëri histoire, man kenn du ma dinañ xam ne man nañ koy digaaleel, man togguma fi di muñal kenn. Gis nga déjà muñ nga lañ am na ñoo xam ne muñ nga sax lañ dul yóbbaale far, togguma di muñal kenn, wala bu ma gisul lu ma xam daa di wàññeeku, ndax loolu moom jigéen dina ko def, bu ma gisul lu ma xam dem. Te comme Seyda ni nga ko nettalee, macha Allah, ni nga xamante ne la sunu yaay doon dunde, yéen tamit ngeen dundee ko noonu, ba gis sëy yi nga xamante ne mi ngi am kat, nga jël sa responsabilité ne naa ciy wax lu baax, di ci digle lu baax, te loolu rek macha Allah loolu la ñu la xamee, loolu rek ngay def. Moo tax Seyda, am na ci ñu bari ñoo xam ne bu ñu la xamee fekk ñu ngi nekkoon ci seen néegu sëy ci nekkin boo xam nekkin bu ñaaw la, wallahi defaru nañ. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci seen néegu sëy nekkin bu rafet, dañoo gën a toogaat, gën a defaat lu baax, parce que loolu rek nga leen di digal, te loolu la Borom bi subhaanahu wa taala sant ab jullit.
Mooy muy dimbalante ci mbaax ak ci ragal Yàlla ak ay mbokku jullitam. Loolu rek ci nga nekk, macha Allah. Te loolu nag moo war jullit ñëpp, mooy muy dimbalante ak ay mbokk yi jullitam ci ragal Yàlla ak ci mbaax, bañ a dimbalante ak moom ci ay bàkkaar ak yoo xamante ne ay ñaawteef la. Mu am solo lool. Sëy na bu ñu ko waxee mooy dafa yaatu. Sëy daa sëy borom kër moo ci njëkk, mu nga xam mooy takk indi. Soxna sax bu ñu ko takkee ba indi ko kër ga, kërug famille la, rawatina ñun Sénégal fii du ñuy sëyee. Kër ga léegi di nga fa fekk sa yaayu borom kër, fekk fa sa baayu borom kër, fekk fa sa nijaayu borom kër, waaye fekk fa say magi borom kër yu góor ki jigéen, fekk fa say rakk borom kër yu góor ki jigéen. Jigéen ñi nekk say njëkke, góor ñi it nekk say njëkke yu góor. Waaye tamit nga fekk fa seeni doom léeg-léeg, wala sax nga fekk fa ay xale yoo xam macha Allah ci famille ba la ñu bokk, ñi di say doomu nijaay, ñi di say nangam nangam. Ku nekk nga war deflanteeg moom ak njekk, comme ni nga ko waxee, jikko ju baax da ngay indi. Même su fekkee da ngaa fekk kër ga salfaañoo, léeg-léeg nit jigéen dugg ci kër goo xam ne kenn jubawul, waaye mbaax goo xamante ne am na ko si jikko yu baax, day ñaw di ñaw di ñaw. Lu ñu naan jigéen dafa war yoon jikkoy puso ba kër ga ñépp nekk benn juboo. Ku fa duggaa sax da nga ne ah, ndaw si de yeex naa sëy ci kër gi, ndax jikko yi mu fi fekkoon ak li mu fi indi rek li mu fi def, loolu wuute na. Loolu la ñu soxlaa jigéen ju baax ci kër. Boo ñëwee bu ne ku fi defante ma dàq laa defante, déedéet, du sotti. Parce que dangaa war a yow di def lu baax, di wax lu baax, di sëy sëy bu rafet, rafetal jëm ci ñëpp, te jàppee ñëpp say mbokk kuy jullit yoo xam ne Yàlla moo la boole ak ñoom, mun ngaa dund ba dee doo mës a xamanteeg ñoom. Kon mu mel ni loolu des fois dañ koy rate, ndax Seyda wax na ci ay waxam bu goro bu baax la taseel, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, waaye dajeeg borom kër bu baax muy docteur Serigne, moom tam ñu ngi koy ñaanal borom subhanahu wa taala Yàlla may leen gudd fan ak wér te gën leen a sàmm. Kon mu mel ni liñ naan dooley saxaar raay, doole jigéen góor, waaye borom kër bu baax kon am na solo ci soxna. Ndaxte bu fekkee dangaa ñëw nekk soxna, nekk ci keppaaru borom kër bu baax, bu am diine, bu am lislaam, te di ca yar ay njabootam, te yow nga jiitu ca njaboot ga, nga war a jur ay doom yoo xam ne ci loolu ngeen war a yaroo, macha Allah. Kon yow it war ngaa santaat Yàlla bu baax a baax. Te day bañ nag képp ku xool sa borom kër ñu ne nii la mel, ñu xoole yow soxna si nga mel neneen, déedéet. Kon sant Yàlla bu baax Seyda, ba nga ñëwee Yàlla boole ak borom kër bu baax bu am diine ak lislaam, yow it nga doon soxna su baax, macha Allah, ju toog ca keppaar ga di taataan ca xam-xam ya, waaye tamit di nekk koo xamante ni mbaax googu tamit ci nga nekk, macha Allah, yar ci say njaboot, di ñaan Yàlla mu barkeel njaboot gi bu baax a baax te gën leen a sàmm. Kon mu mel ni goro dafa war a baax, kon yor jikko yu baax, di dimbali goroom bi nga xam mooy doomi soxnaam, comme ni ko Seyda waxe. Waaye tamit yow soxna si tamit dangaa war a yor jikko yu puso, di defar aka wax lu baax ci biir kër gi nga xam yaa ngi fay sëy. Mu mel ni kon Seyda dafa mel ni léegi borom kër yi dañoo changé, ndax góor responsabilité ba ko waroon ci soxnaam defatu ko. Daanaka ñi fi yor seeni soxna yor leen normal na leen ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkee woon bareetul. Te soo waxee ñu ne leen melal ni yaa Xadija wala mel ni yaa Aïcha, te ñoom parewuñu pour doon mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax ñooñu. Waaye jigéen ñi nga xam ne Seyda dañu sëy ci kër gi, balaa ngay dem nga ne moo fi gisul lu ma xam wàññeeku, ñooñu moom loolu leen di wax. Wala ñoo xam balaa ñuy dem dañuy fas yéene njabat seen jëkkër bu mu ànd ak ñoom topp leen génn kër ga, ndax moom mi ngi sóoraale ëllëg bu amee doom, doom ja ndax bëgg na doom ji tey waroon ko indil goro, mu toog ne sama goro ngi nii di wetali konteeg moom, mu bëgg moom gorom boobu noonu jël jëkkëram génne ko, ndax mi ngi xalaat loolu. Waaye ki nga xam ne ci kër fekk kër gi macha Allah def ko kër gi mel ni guerre ak guerre, xeex suba xeex ngoon, te lépp moo koy, loolu lépp moo koy manigancé, loolu loxo ma nga ca. Au lieu mu waroon leen a jubale muy def noonu. Looy wax ñooñu jigéen ñi nga xam ne kon pareetuñu sax pour muñ nag Seyda, am na ñoo xam ne moom toog di muñ sax moom pareetuñu ko. Moo tax complication yi da ngay jaaxle ni waa góor ñi ñoo yoratul normal, jigéen ñi ñoo seetul normal, goro yi ñoo am ñoo nekkal toog seen goro normal, njëkk yeeg ñoom tamit ci biir, nijaay borom kër yi ñoom it ci biir, lépp lépp daal doo comprendre. Seyda, loolu nag moom bëgg nañu nga waxal ñu ci foofu tuuti.
Macha Allah, macha Allah, soxna Mariam, tomb yu ëmb kër gi nga fi wax, waaye biñ ci njëkk a jël tam jaaxal ñu rek mooy ñàkk yërmande gi ñuy seen ci biir kër yi. Waaye ñàkk yërmande, yërmande fi muy samp mooy ku xam diineem. Nit ki bu xamul diineem du am xolub yërmande. Xolub yërmande day fees ak Di tudd sa boroom lu bari tey wéet ak moom. Xol boobu lay toog. Kooku mooy toog bu yàgg mu jomba def dara, rus. Ku muy njëkk a rus? Borom bët bu rëy bii nga xam ne ñëpp la tiim, te ku ne mi ngi lay xaar, yàkkamtiwul ci dara, te dafa may ñëpp nag ku ne nekk ci li la neex. Suñ boroom ngay dugg ci kër mooy ko, jàpp loxob jigéen du sa jabar, nga mooy ko ba pare ngeen àndaat defaru, rombaat ci tali bi te kenn du la xàmmee, amul fu mu lay tampon. Fekk ne tampon nga ne sa bopp yow, bàyyil xel loolu, te yaa nga yor sa jabar de. Kon yërmande bu amul ci ay jullit, safaan ba moo fay nekk, ñàkk yërmande. Léegi ne dañoo dem ba ñaari way dencante yi ke ñenn ci ñoom, waaye am na borom kër yoo xam ne dañoo am yërmande ba am ñeewante ci ñoom. Ñoom xol yooyu, kenn ku nekk boo amee lu metti sa moroom da ko yëg. Ndeysaan, loolu yëpp ab yar moo koy maye, yarub lislaam. Léegi dañoo dem ba askan yi nga xam ne ñoo mujjee judd, muy njaboot gi nga xam ne nii lañ fas yéenee sëyee, mooy dañoo yaroowul ci keppaar ya lay leen yar ci diine, moom leen jël sànni fële, jëli beneen yar bi indi. Léegi buñ koy laaj, dama leen wax ne question boobu ñëpp ko war a mokkal nag fii ne li changé mbir yi mooy li nga xam ne mooy tubaab bi ak li mu ji ci biir kër yi te kenn mën ci dara, xanaa di ñaan Yàlla mu dindi. Li changé jikko yi, li tax bëggante dëgg-dëgg mënatut a am, mooy naxante bi fi nekk, ndax kenn ku ne dangaa bëggul sa morom ngir situation ba nga ko fekk nga fas ko fa yéenee jële mu jàll si. Jigéen buñ ko masaana wax ne diw lañ lay may, yaakaar ja yaay jey njëkk a am te ka ñuy jëli mooy bu ñëwee sama doom ji fii mu toll dina ko fi jële yóbbu ko fee. Ndax lan? Rafeti jikko yu yaayam rafetoo ni jikko ak baayam. Soxna Mariama, jikko yi moo changé, moo tax li ngay wër nii mënta am. Jikko yi dem nañ ba kenn gëmatul sa bopp, ba dimbandiku defi am. Ku toll ne suñ borom ñu attan ko fee bàyyi, dem di wuti benn nit bu mu bind, ñoo dugal ko ci kër gi ne ko lëmbeel ma ko, man fexee ba ma am fii rek drapeau buy yëkkatiku ci kaw, muy def ngay yëkkati muy jëm kaw, nga fàtte ne lii de nit moo ma ko defal de, waaye fàtte nga ne suñ borom moom moo la bind, te koo kii def loolu muy def dafa taseeg suñ borom di la jaay boole la ak seytaane yi nga ne ci, ndax loolu nga choix. Ah, ndax sawara dafa war a fees. Léegi nag yaa ngi dund sa àdduna, yow mi nga xam ne dangaa ne ci kër gi, yow bëgg a dund nag lii di yoonu àllaxira, kooku yow ak kooku yi ngay seen bokku leen. Moom bu demee ca sëriñ ba ba ñëw rek féex na, moom léppam faju na. Mais ñaari liggéey dafa am: liggéey nit ki ngir nga am na nga ko bëggee te doo ci sonn, kooku sëriñ see koy def. Waaye liggéey nag ngir nit ñi, macha Allah, la nga bëgg ca ñoom nga am ko, loolu nit kuy muñ, kuñ yar ci diine moo koy def. Ndax lu ñëw, xam nga lu muy njëkk a natt, natt bu naqari ak bu neex da koy njëkk a nangu. Ndeysaan, moo tax jullit dëgg bala nga kaa mat, da ngay nangu natt bu neex bi ak bu naqari bi. Ndax leer na ma ne man kii li ma nekkee moo ma ko teg, waaye fas ma yéenee dem ci sëriñ di fayeeku de, damay toog di julli di ñaan Yàlla mu teggil ma. Seyda Mariama, démb rek laa toog, am koo xam ne daf ma yónnee ne ma man sama jëkkër ba ma gëj a xam ci moom dara dafa yàgg, téléphoné tuma Seyda, waxatul ak man, li ma koy woo sax duma ci wuyu, sama àq bi ma am sax su ma ko nee li mu ne ma mënuma ko, damaa sonn, te dina ko jox sama morom ba mu mat. Nee na ma di ko dund mu metti lool, ma yoral ko njaboot, juróomi doom. Waaye dama déglu émission am njabar boo waxoon koo xam danga ko doon nettali, kooka dañ ko takk maanaam ba mu dëgër, takki doomam yàq leen daal, maanaam ñett ñoo ñëpp, te loola kaka def avant muy dee wax na ko. Loolu nettali woon nañ ko ci benn émission. Mu ne loolu ba ma ko dégloo nag, ma yor tànk bu metti boo xam ne digg bi moo mel ne ab puttantaan boobu, nee na day togg rek waaye mun maa fexe ba bënn ko, dafa wow koŋ. Mu filmer tànk bi yónni ma. Waaye ne damaa toog jóg rek déglu émission bi rek jóg, ndax da nga ne kooku daf koo sulli ci buntu néegam. Ma dem ne naa gas sama buntu néeg ba xam sama tànk bii du moomam déet. Ku bëggoon tey sëriñ bu ñemee woon ma jox ko photo yi mu affiché ko, mu fekk ca lañ ko njabar lépp ñu suul ko ci buntu néeg bi. Mbokk yi, boo leen ko gisoon da ngeen di yéemu, ngeen gis digg tànk bi mi ngi lakk ba ñu kukk bay dem ci wey yi léegi. Kon xam ngeen li ko waral. Nee na ma di ko tës nii di ko bës, te damay dem marché, kenn duma ko baal, wala ñu ne ma indi ñu demal la. Dem naa ba sama doom ji nga xam ne 11 at la am, moom laay boole sama xarit bu nekk mu koy ànd ak moom ñuy dugg, bu ñëwee ma diree ko togg tàcc ci kër gi, ñi ma nekkal kenn duma ci tudd. Kon yooyu bu amee rek am na ko def, ndax loolee la dal moom lañ bëggoon. Kon ñi nga xam ne ñooy def defe ne kenn gisu leen, ragal leen Yàlla ne da ngeen di faatu, te boo leen faatoo loolu ngeen jiital ci seen bàmmeel ba, te dara taxul ngeen def ko lu dul kër kër yi àdduna yi ngeen di seen. Muy loo war a am ci sa càmmiñ te amoo ko. Te am na jeeg joo xam ne seen façon sëy moo naqaree xam.
Mooy da ngeen a taseeg jéeg joo xam dañ leen a yar ci muñ, yar leen ci gëm Yàlla ba mu fees. Ñooñu, pour nga xam ne ñuy dund ak sa càmmiñ, ku am lañ lay nuru, ku fees dell ak financement boo xam ne lu nekk ci sa càmmiñ moo ko téye, te fekk na amu fa. Ak ngorom la yor, ak fullaam ak jom, ak yéene nag ju rafet jum dugg ci biir kër gi, ndax nangu te jóg delluwaat fa mu jóge woon. Kooku yi nga gis tey, dépense boobu ngay sàqami, càmmiñam moo ko yónnee, waaye sa càmmiñ joxu ko. Waaye jéemoo koo seet, tax na nga dem liggéey ko ba tànk ba mën a tuta dem mbaa loxo ba. Dafa am jéeg joo xam ne neexu ñoo xam, Yàllaa leen bindee noonu, ay muñkat lañ, ay responsable lañ, ñu fas yéenee sëy lañ, maanaam xuqutal ak njabar da leen a dàqul. Ñoom lu jógewul ca Yàlla ragaluñ ko. Ñooñu boo seqee ak ñoom, sa àdduna la ñuy jeexal. Mbaa yëg ngeen ne fii dina metti, waaye yow moom fa nga jëmay metti. Kon kenn ku nekk boo nekkee tey ci lii ñuy wax, yëgal ne lii nga am tey jii nattu la bu la suñ Borom def, waaye boo ko muñee, immaa nga am ko fii wala foofa. Te Yàlla sax bàyyeetul léegi nit ñi dem de, dañ koy feeñal. Kooku nee na tànk bi, bi mu ko sullee, xëyaat ne woote ne tànk bi dafa mel ne dafa oyof tooy fii, ne li muy yëg daa nelaw démb ba naaje yeewu. Kon mbir mango loola day togg di dem rek, noonu lañ ko liggéeyee. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci ki jóg baare nit ki tey dund ak moom ci kër gi te di ko romb, mu am ngeen doom yi mu am bokk ak yow ndey ak baay, seen baay, nga jël ko ko gàllankoor ko ba mën a tuta defal njabootam dara mbaa mu génn. Yow nga yor sa tànk bii di dox di dem ci lu la neex, ne kii su ma ko tegee fii dina ma may jàmm ba ma engagé sama yëf yi càmmiñ yépp. Fekk na lépp ci àdduna la yam. Mbokk jullit, looy engagé na lew, looy engagé na doon loo moom. Nit ki bu yenu da yenu cëram, koo bokkal ci kër gi jox ko cëram, te xam ne cër yi boo ci yenu rek dafay diisal li nga yor, ndax cër ya nga ca boole te moomoo ko mooy tax doo ko mën a yor. Tey bokk na ci kër yi lu tas ci kër yi lu baree baree bare. Ñuy ñëwaat ci tomb boo xam ne ndeysaan dañ ciy bàyyiloo xel ñépp rek ne tumuranke yàgg na. Sëy foo jaar tumuranke nag, mbokk yi, boo ko commencé wul danga ko mujje. Moo tax ñi ciy dugg te bëgg a fekk nag mu nooy nepp neex moom, sonori yi di daw ak oto yi di gaare, foo jëm kera lay topp te doo sonn. Te bu heure lekk jotee, moto yi taxaw ci bunt bi di la ko jox, nga ne lii moom mooy sëy bi, téléphoné sa morom naan ko man lii laa mën a dund te waxoon naa la ko. Loolu ngay njëkkee mooy sa noos, foo jaar da nga sonn. Fii loolu moo fi nekk. Ñi fi dundoon ñépp di mag ñi, coono lañ njëkkee woon, moo waral tabax yi dëgër yi ngeen dëkk. Ba ñoo ko ba suñuy móol ak suñuy ciment ak suñuy fer sax léegi dëgëratul, ndax xol yi koy liggéey dara lu sell nekkatu fa. Ñëpp ci concours lañ ko teg ak maa raw nit ñi. Ñoom nag ña ko doon liggéey dañ koo tegoon ci fas yéene ñàkk di financé ci sama njaboot. Tey ñëpp daw nañ seeni responsabilité, ñenn ci góor ñi. Am na góor ñoo xam ne nag seeni responsabilité dañoo taxaw assumer ko, waaye Yàlla mayu leen jigéen ju réglé ju ko mën a xam ba di leen ko dundal. Muy naqar woo xam ne tey teg na góor ñu bari ci mbedd yi ñuy dox ba seen bopp yi boo doon korne duñ ko dégg. Ndax nag res la nga war a res ba pare gisoo ku la res, loolu daa metti de te doo xam foo koy waxee. Yow jigéen, yow góor, yow mi daw say responsabilité, wëlbatiku waatal nga duggaat sa kër, xam ne loolu la la Yàlla sant. Loo mën di daw ci àdduna ak société boo mën di am rek, yoral njaboot ji fa nga leen war a yore. Tey nag jigéen ñu bari bëgg nañoo sëy de, mais lu waral sëy ba ñu tas wala ñu nekk ci problème mooy dañoo doon ñoo xam ne néew nañ doole te gis ñu ko leen res ñu génn. Dem nañ ba seenum xel gàtt na ba la ñuy def sax nekkul loo xam ne lu Borom bi bëgg la, ñuy mooy Yàlla di ca teg. Yow góor gi ci kër gi yaa res mooy Yàlla googee, kenn du la ci ëppale ndax ci nga bokk. Ndax jigéen balaa mën a yar bay génnee dara mu dem ci société bi, day nekk koo xam ne dafa féex. Jigéen bu féexul mënta yar benn nit ba nga mën koo jariñoo. Jigéen li mu xam mooy nga indi muy def ak di defar. Te ku xool kër xam ne bu ca jigéen amul woon du régler. Xëyal rek tëj ci góor seet, boo ñëwee da nga am lu la naqari de. Gone yaa ñépp, kenn ku nekk doo am jàmm fekk seen yaay yegsiwul. Kon góor, yow war ngaa respecté jigéen ji nga nekkal, jox ko cëram ak li la Yàlla sédd nga jéem ko. Góor goo gis, macha Allah, tabaarakallah, nit ñi bëgg ko, am fu ñu ko teg, mooy dafa respecté këram. Ndax nag jël say basin ak say oto ak say maye ci mbedd mi ak di defal nit ñi ak di leen seetee ak di leen nemmeeku te sa kër sawara ne fa, ñëpp ko xam. Am na ñoo xam ne ñu baree bari ñu ngi koy liggéey ci biti, waaye seen kër ga xam nañ la ca ne. Am na ñoo xam ne boo leen rombee ay ree nga leen di def, ndax dañoo xam la nekk sa biir kër, sa soxna bàyyi la ci biir ngay dox. Tey golo yaabe defe ne yow kenn xamul sa jikko. Tey jii kenn bëggatul kenn. Xale yi, lu tax? Mooy kóolite moo fi jeex. Ndax koo wóolu ba dugg ci moom, boo demee doo fekk lam la wax. Ñàkk dëggu gi ci biir kër yi nañu ko wax. Looloo tax nit ñi mënatuñoo toog. Am na ñoo xam ne dëgg leen di dij fañ ne Te dëgg amatu fi. Ñenn ci góor ñi rek ñoo ko dese, ñenn ci jigéen ñi, te dañ leen wàññi. Dëgg googu nag ci la suñ borom di yërëme nit ñi ba jéggal la. Ndegam amul nag ci société bi, nañ leen seet li ñu ko xañ, ñu delluwaat ci, mooy ñàkk a xam suñu diine ak sànni gu ñu ko sànni, ñàkk a gëstu gi. Te léegi macha Allah, foo bës ñu wan la borom xam-xam yi, waaye doo fa bës, da ngay bës ca ka nga xam ne ma nga lay lor, di jël sa temps ci loo xamante ne buñ la ci attee rek am nga ci ay bakkaar. Ñuy moytu bu baax a baax a baax. Kon sëy yi ak dijaay yi ci kër gi ak booloo gi waroon a am ci kër gi, li ci bari bu dee biir kër yi te portable la leen tàqale ak li ñuy wax YouTube, mooy connexion bi moo tàqale famille yépp. Baay ak ndey bañ gëjee nuyoo kenn xamul kañ la, yaay ak doom bañ gëjee waxtaan kenn xamul kañ la. Xale yi seen bopp yi dara nekku ci ndax waxtaanatuñ, amuñu luñ ciy remplir ba jàngal leen lan mooy dijaayu kër, lan mooy responsabilité, lan mooy yorum njaboot. Yow mii yaay, jàngale sa doom ji jigéen foo jaar ba yar ko. Loolu tem la moo ëpp fuuf li ngay connecté ci portable bi di ko tëb ci TikTok mii mu di la ko won. Soo toogoon sotti ko ci sa njaboot, il faut ñu am jariñ buñ ciy jariñ. Tey xale yi mënatuñoo dem ndax xamuñu lu seen yaay yi dundoon. Te da ngeen di yëg ne lu yaay dund ba nettali ko doom, loolu leçon la boo xam ne du ko mas a fàtte. Day dem ba ci néegam toll ca tolluwaay boobee, saafara ko ba pare di jooy ndax lan? Su ma yëgoon jël ca sama yaay jëlu ëpp lii. Kon li ñu waroon ñu muy baay di yaay, kenn ku nekk sa manque de responsabilité mi ngi ci biir kër gi, moo tax kër gi mel nii mu mel. Bu ñu delluwaatoon te suñu yaay ya lañ doon dund, doylu guñ duggee woon ci kër gi, yéene ju rafet ji ñu amoon, rawante giñ daa def ci seen biir ngir seeni borom kër di rawante, seeni njaboot di amub yar, maanaam lañ daa liggéey, da nga daa xëy ku ci gis dem tool ba ay une heure, mu jóge fa ñëw taal laax bi, dem rocc ji daqaar, suukar amul, fu ne nga jëm fa, te kenn du ko dégg. Dañoo rusoon moom. Liñ doon wujjante ñoom mooy ñàkk a wax ne sama jëkkër joxuma. Ñoom boobu lañ doon wujjante, kenn ci ñoom du xamal moroomam. Ku sa moroom leb doo toog di ko waxtaane, rus nga ko wax. Ñoom loolu lañ jàppante woon ci seen biir ba ay tuddantey doom ne ci, kenn ku ne di sañ a takki sa moroom ndax suukar soo ko doon lebal, wala laax boo ko masoon a jox, wala loo ko daa tibbal, mbaa sutura soo ko yiiroon. Léegi loolu amatul ndax sàggante sutura moo am. Jël nañ loo wax nit mu jàllale ko ci 100 portable balaa ba sëta. Yàlla boo ne nag yow rek laa ko wax, boobu mooy yàqu nga moom. Danga naan booy wax WhatsApp, ku ciy wax da ngay xam ne ci mbedd nga nekk, dañ koy nettali. Léegi da ngay dem ba wax wax joo xam ne sax danga naan ndax karo yi ci kër gi ñoo ko nettali, ndax ñoo ko fekki. Kon foofu la société bi toll. Kon bu ñu xoolee mooy soxna Mariama, sàggante sutura bi ak ñàkk sutura gi ci biir kër yi, ñàkk yërmaande gi ci biir kër yi, ñàkk yërëm jigéen ñi tamit. Am na góor ñoo xam dañuy fayu nu mu leen neexee ndax doole ji leen Yàlla jox. Buñ la sànnee mën nañoo am keneen, waaye yow buñ la sànnee doo am keneen. Loolu day néewal doole jigéen. Loolu bokkoon na ci nag ba yonent bi wax nag lu mel noonu moo taxoon, ndax mën ngaa sànni ndey ji ci kër gi ak i doomam, yow nga dem uti beneen jigéen, toog ci beneen tabax, toog ci yeneen étage, macha Allah, di def lu la neex, ñu di la récupérer, di la wax lu neex, ndax ku bees nga takk. Moom ma ngay wut sa bànneex, yaa ngay bànneexu, nga sànni ki nga xam ne yéen ñaar ba ngeen ni jotante booba yow sa loxo sax demul fenn, waaye tey fàtte nga ko. Li yëngal kër yi tamit mooy fàtte démb. Am na ñoo xam ne duñ fàttaliku démb lu mu neex neex. Yow mi nekk président, fàttalikul démb ba ngay jaay wala nga yëkkati sa gerte caafu yaay ga di ko ko takkal, dee ko wax, ndax loolu mooy tax nga xam li la Yàlla may ba nga yegg si fii. Kenn xëyul nag yegg ci keppaar gu baax gi, déedéet, dañuy daw rek di fakkastalu ba keroog nga cay yegg. Lu ñu Yàlla di may, Yàlla nañu may ak dëggu. Lu ñu Yàlla di may, Yàlla nañu may xolub muñ bu ñu ko muñee. Lu ñu Yàlla di may, Yàlla nañ am ngërëmal borom bi. Lu ñu Yàlla di may, Yàlla nañ am njaboot buy jaam borom bi te duñu ko bokkaaleeg dara. Fii lu fi waay di daw, nay ñaan Yàlla suñ borom mu tënk sa njaboot ci ihdina siraatal mustaqim, waaye muccal leen ci seytaane si ñu gis ci milieu bi, waaye ñaan Yàlla yaru borom bi subhaanahu wa taala mu fekk leen te fa ñu ne di leen jubbantil boppam. Lépp lu leen di lor, Yàlla leen ci Yàlla musal. Waaye amul loo xam ne mën nañ ko fee tegaat. Dafa mel ne dafay gën a yokk li ñuy dégg. Sëy yi nangootuñ ko, tas gi bari na, waaye li ëpp nag mooy njaalo gi nag ak mooy Yàlla gi nag. Ndax sëy bu amul ci société mooy Yàlla fay am, ndax lii nekk ci biir yaram Yàlla moo ñaala ko moom, fu mu waree jóg rek jóg. Kon buñ demee ba sëy amul, da nga gis ku ko def foo xamante ne bi bàkkaar yi kese la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Yàlla nañu Yàlla may kenn ku nekk rek nga xam fa nga ne damay liggéey waaye damay ñibbi, te jaar-jaar la. Yéen mbokki soxna, yëg leen ne sëy bi da ngeen ciy liggéey, da ngeen di dem, te li ñuy liggéey ak passement bi ñuy passé ci kër gi ak heure yi ñu fi am mooy li ñuy atte ëllëg. Bu ko kenn def ngir góor, bis bu ne ma wax ko, bu ko kenn def ngir góor. Ndax li tax Mooy góor attanu loolu, mënu laa gërëm ci lu mel noonu. Déedéet, suñ borom moo la dig àjjana ci sa kër gi. Kon bëreel ba am loola booy dem, te bala nga kaa xam ñu teg la ci kuusu bàmmeel, nga réccu lépp loo doon liggéey. Bu dee lu baax da nga naan su ma yëgoon dolli ko. Bu kenn liggéey ngir góor ñii ma gis, waaye bu kenn jël sànni sa njaboot ngir jigéen ñii ma gis. Yéen góor ñi, ndax am na ñenn ñoo xam ne dañoo fayu, ndax dañ naan gannaaw yow defalatoo ma dara, toppatoo ma, duma la joxati dépense, oo ma ci soxla, naa ko bàyyee njabootam ak këram. Bu ko topp, boo ko meree yoral njaboot ga, ndax ëllëg da nga taxaw Yàlla laaj la ko. Bàyyil fàttaliku loolu, du jigéen ji nga koy defal. Kon daal li ñuy dénkaan mooy nañu rafetal jikko yi, ndax jikko yi moo yàqu ba dara mënatut a samp. Kenn doxatul nag ci ngir Yàlla ci sëy bareetul de. Dama fee dugg ci kër gi ngir jëmmi Yàlla bareetul, te jigéen ju ko masaan wax gañe nga ci kër gi. Góor ñi seenu dëng ak seeni jikko ak seeni defiin, maanaam jigéen ju ko ci moytuwul da nga liggéey ba pare am zéro, ñoo la koy jox, ndax bu ñu yëree ba xam ne da nga leen raw rek ñu yàqal la. Na ku nekk di bàyyi xel ne góor googu nga yor jaamul ci moom Yàlla. La nga war a defal suñu borom subhanahu wa taala, boo ko gisee boobu defal ko ko te Yàlla rek tax. Ba ca bànneex boobu ngeen seq sa, boo ko koy jox na sawar lool, mokka rumbux di ko ko jox, ndax xam nga ne lii Yàlla moo ma ciy fay ay tuyaaba te ngërëmam laa ciy xaar. Waaye di ko ko jox muy metti ak loola fitna ya ca nekk ak préparation ya yooya duma ko def. Jigéen ñi wàññeekuwaat leen, ngeen xam ne li ne ci kër yi yéen a ko fi samp te lu yàqu yéen. Yàlla nañu Yàlla may pas-pas bu dëgër ak jaamu Yàlla gu dëgër, xolu muñ bu yaatu, jikko yu rafet, delluwaat ci suñu njaboot, waxtaan ak ñoom, xëccoo ak tubaab bi ba tey bu kenn découragé, ndax li muy yóbbu bari na. Sëy baa ngoog du caaxaan, ak jaamu Yàlla la, du lu kenn moom, lu ñuy takk la di ko yóbbaale. Na ku ne di jël sab saak di ci yeb li la neex, ndax booy tukki kat jesneer ba nga mujjee tag xotti moom ngay defar, boo demee ci xewoo moom ngay sol. Kon li ngay mujje saa booy tëdd na doon luy baax, bu dee reer ba na baax, bu dee añ ba na baax, bu dee ndékki la noona. Loo defal mu paase, luy paase rek na neex te ànd ak jàmm. Lu dul jàmm nag jàmm ko gën. Ku ci am ci ay yaa ngi ci fitna, sonn. Ku ci sa borom kër abandonné ngir say jikko yaa ngi réccu. Waaye képp koo xam ne def nga lu ñaaw yow borom kër ba mënatoo dugg ca biir kër ga, yaa ngay réccu. Jigéen a la ko jaral, sànniwaat na la bis bu dañu sànni fu góor goo xam ne daa toppoon jigéen, mu wëlbatikuwaat ñëwaat ci njabootam. Gàcce yooyu nañu koy sóoraale te bari na ci ëtt yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, Seyda, am na solo, am na solo lool. Lañuy ñaan rek mooy Yàlla ma ñu dégg ak topp. Kon mu mel ni li may dégg ci wax ji mooy jikko yi ñoo yàqu kon.
Yàqu.
Ndax bu baax fam noonu nekk ba tey jógu fa. Def lu baax ba ko Yàlla digle ba tey it moom la digle ba tey. Wax lu baax ak di def lu baax, mbokk yi, loolu la Borom subhaanahu wa taala digle, moo fi ne ba tey. Ña ko doon def nag ñu ngi koy def ba tey. Kon nañu fexe nag ba buñ ci dara jële. Képp koo xam ne yaa ngi woon ci safaan bi, góorgóorlu, góorgóorlu nga nekk ci def lu baax ak di ko wax. Loolu moom mooy li nga xamante ni moom mooy ndigle Borom subhaanahu wa taala. Beneen bi mooy di sellalaat yéene yi, defaraat yéene yi, lépp lu ñu def ñu def ko ngir Yàlla. Waaye bi ci topp yi mooy bi ñuy tëjee mooy nañu muñ te Yàlla tax. Mbokk yi, nañuy muñ te Yàlla tax. Lépp lu ñuy def it ñu def ko te Yàlla tax, ndax Yàlla moom moo ñuy fay. Boo gis nga boo defee lu baax, li ma wax sànk rek, man amila saalihan fali nafsi, kii ko def lu baax sa bopp ko defal, kenn deful la mooy de. Même ñi nga xam ñoo def lu bon sax defuñu ko kenn, seen bopp lañ ko def. Wa man asaa fa alayha, képp koo xam def nga lu bon sa bopp nga ko def. Te gis nga fa la ñu jëm mu yowmal xiyaama, bis buñ fa demee lépp looy amoon ci ay tuyaaba wala ci jëf ju baax di nga bëggoon lu dul Yàlla may la nga demal àdduna bu mën koo dolli. Kon fii ñu nekk di ko def, nañ ci góorgóorlu. Ko deful woon nga góorgóorlu def ko ci. Waaye lépp loo jàkkaarloo mooy ay ñaawteef ak yu bon ki bàkkaar yoo doon def te jëkk sa bët, wallaay doo bëgg sax xool ko. Kon doo bëgg lu Yàlla may la nga ñëwaat ci àdduna ba mën a effacer loolu lépp. Kon comme que ñu ngi fii demaguñu, nañu góorgóorlu ci def lu baax ak di ko wax, sellalaat suñu yéene ci suñu sëy yi. Képp koo xamante ne yaa ngi sëy ci kër, dugg fa yéene bu baax te def li nga xamante ne moom la Yàlla sant ca sëy boobee, muy jaamu Yàlla la goo xam ne def ko ni mu gën a rafetee. Bul topp kenn, déedéet, ndax koo topp rek moom ba noppee defal lu baax nga daal di génn ca la nga nekkoon. Fekkee Yàlla ngay defal nag moom doo sonn, doo tàyyi, doo ci génn mukk, lu dul da nga faatu. Te boo faatoo wallaay di nga xam ne def lu baax rek moo amoon solo. Kon Seyda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye nag di jaajëfal Amir Serigne Sey, macha Allah, di gërëm ñi nga xam ñu ngi suivre chaîne bi di Layeen TV TV, di wax ni di leen continuer di abonné ci chaîne bi, macha Allah, te di ci jàpp nag, ndax matériel yi ba tey ñi ngi bëgg yeneen matériel yoo xamante ni bëgg nañ koo amal chaîne bi.
Képp koo xamante ne nag Yàlla mën loo na la ko, nga jàpp ci bu baax a baax te xam ne Yàlla ngay defal. Ñu ngi tàggoo ak yéen, yëkkati fi jotaay bi, macha Allah, di ñaanal ñëpp tawfiq fi dunya wal axira, di ko ñaanal mboolem jullit. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.